Yow yaa kidnappé jëkkëru jàmbur ba pare di ko tëddee, woo jabar ji muy dégg tëddee yi ngay tëddee jabar. Non, dégguma bu baax, daa mel ni loolu nga wax, mais j'ai pas entendu.
Waaw, jabar ji mag la, mais ñëpp dañ naan dafa ragal jabar ji.
Waaw.
Léegi maag jëkkër ji ñoo nekk instant yi nii, jabar jaa ngi Sénégal.
Waaw.
Léegi dama bàyyi ba chaque instant jabar ji da koy woo, day wax ak moom ba 1 heure du matin. Man damay toog di leen xaar ba ñu wax appel ba pare, may doog a nekk jëkkër. Ma bàyyi ba jëkkër ji ñëw, ma woo jabar ji si portable jëkkër ji. Di ko laal lu neex, jabar ji di ko dégg.
Collé pause, Collé pause. Collé, pardon, dégguma de. Man da ngeen ma bëgg a rey ci live bi temps yi, da ngeen ma bëgg a rey. Sama ñëwaat bi nii dafa mel ni da ngeen ma bëgg ma dem hôpital. Non, Collé, Collé, xaaral dé, dafa mel ni dama dégg nga ne.
Léegi ñëpp dañ naan moom dafa liggéey jëkkër ji, jëkkër ji lu ne la koy defal. Man mii tamit jëkkër ji lu ne la may defal. Instant dama ñëw fekk jëkkër ji fu mu nekk nii, nekk ñu Sénégal. Léegi chaque instant depuis ma ñëw barki démb ba tey day wax ak jabar ji, jabar ji bu koy woo, jabar ji dafa mel ni comme si que dafa sentir ne am na ko fi ne. Léegi affaire yi soof ma, ma bàyyi ba guddi maa jëkkëram nekk, ma def appel ci téléphone jëkkër ji, di laal jëkkër ji, jëkkër ji di yuuxu naan lii taatu xale la. Waaw, ma pare coupé appel bi.
Waaw.
Léegi jëkkër ji instant yi yeewu na, jabar ji di tàkk ci kawam, kan nga nekkaloo? Mu naan ko nekkuma kenn. Waaw, lii lii ma ne patt rek, jàpp sama ñaam. Maa gis damaa nopp jëkkër ji, te jëkkër ji damaa bëgg mu takk ma ñaareel.
Waaw, mais nii nga koy defee tamit salte na de, xarit.
Ah waaye tamit donc imagine toi nga si baadoolo bay bëgg a dee di wax 9 heures lay wax ak jëkkër ji ba 1 heure du matin, te man ma war a nekk ak jëkkër ji.
Waa, yéen nag, ah man de àdduna bi nag day waaj a tukki. Non, sérieusement, lii la la.
Te bàyyi.
Moom nee na li mu meree jabar ji, le fait que jabar ji di woo jëkkëram, jëkkëram laa la wax de, jabar ji di comme man tey may woo sama jëkkër. Collé nee na daf ma mere man le pourquoi may woo sama jëkkër man ba yenn heure yi, te sama jëkkër war a dem gisi ju ko. Xanaa lii mooy fin du monde nag, nañ waxante dëgg. Pourquoi?
Ah non, nee na ma mer, man tam ma yeewu, jëkkër ji dafa mer, man tam ma yeewu mer, ne ko damay ñibbi, daggal ma billet, damay ñibbi. Jëkkër ji tamit tiit ne la moo tax may ñibbi.
Tey de laa jommi man.
Normal? Est-ce que loolu c'est normal, maa ngi gis? Est-ce que loolu c'est normal?
Gis nga yow, bu ma la xëtee, yow bu ma la xëtee, kii bu ma ko xëtee.
Maa ngi gis damaa ray, damaa neex ba pare nekk xale moo jëkkër ji gis ma topp ma. Waa léegi man sama yoon nekk si, def naa lu may def ba pare, le coup est déjà passé.
Te tu ne regrettes absolument rien, j'imagine.
Rien du tout, billaay wallaay, parce que ku góor ki dafa neex te dama kaa bëgg.
Ok.
Yàlla baax na.
Waaw, je te le fais pas dire. Ma ne ko wuy ma je waaye man mii ngay nangu sama jëkkër. Oh, descend, descend, descend. Ba pare mu ree, ba pare mu xàkkataay. Ey waay ndo samba, man live bi dinaa dee rek ci kaayu danse yi, barke Rasulillah. Maa ngi matu instant yi te ëmb ma. Non, sérieusement, man daal ay kaay waa.
Mu ne ma genre day ñëw fii tout le temps di def ay pédicure. Du coup un jour il m'a appelé, mu ne ma déplacement laa bëggoon, mais man xamoon naa déplacement bi lan la woon.
Tey fii wàcc.
Genre mu ne ma Massage.
Merci, BG. Waa.
Mu ne massage la bëgg.
Waa.
Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko mais man du may def yooyu. Mu ne ma ah, il faut nga def ko de, parce que man dama tàmm saa yu ma jógee voyage damay def massage. Ma ne ko d'accord, dinaa ñëw essayer ko vu que sama client nga. Mais man xamoon naa la la ma doon doyee.
Waa.
Ma jël samay bagage rangé, def samay vibreur, def samay huile, huile bi ma sotti ci cristal bu bare.
Merci Chanel, waa.
Madame, salaamaaleykum, jaay timit, ma def timit. Mu ne ma bu xuus, man mag laa, danga may defaral massage juste. Mu ne ko waaw. Mu ne ma séance ñaata la? Ma ne ko 35 000.
Waaw.
Ma ne ko 35 000. Après Mu ne ma d'accord, ma defaral ko, jël vibreur bi, ma maase ko lu am jom.
Waaw.
Ma bi ma tourné paa bi, nekk paa bi solu dara.
Ah, daa tëmbal def tuunu neen, waa.
Waaw, def tuunu neen, def weex taw. Ma ne garaawul.
Ah, wuy ma, xaaral, lu weex tàll noonu?
Serviette bi.
Ah.
Serviette bu blanc la def.
Kon kay deful tuunu neen.
Tuunu neen, ma ni la serviette mënoon na ko def mu sol, mu def caleçon. Mais defu ko.
Ah, daa bëggoon nga maase awra bi rek, garaawu.
Waaw, ma ne man élément besti la. Te sëy naa ba tas, tey laay rey mbayam. Lii da laa def. Ma sotti ko lii bi, huile bi nga xam ne dama ci defoon fay kii cristal bu bare.
Waaw.
Ma sotti ko ci awra bi. Di ko maase, jël vibreur bi teg ko ci, paa bi mëntu xoole.
Waa xarit, na njaxlaf nag, na góor na jigéen.
Wuy ma.
Waa.
Rek ma toog ci kawam.
Ah.
Paa bi ne ma, rek ma toog ci kawam. Paa bi ne ma: "Eh, wàcc ma. Yow loo ma diw nii?"
Toog ci kawam bi, kañ nga toog ci kawam ak noo toogee ci kaw?
Bi ma ko ëlbatee.
Waaw.
Dama jël vibreur bi, ma vibré awra bi ba mu tàng jël, paa bi mëntu xoole, rek ma toog ci awra ji.
Boobu loo def, tuunu ne?
Déggoo ma, ma xam naa li tax mu woo ma fa. Bi ma koy maase, dama simmeeku sol chemise kese, chemise bu gudd. Soluma dara. Man sëy naa ba tas, xam naa mag ñi.
Waa.
Ma toog ci kawam. Rek paa bi yëkkati ma kay teg ma côté. Te xam nga jéeg laa nag, mu yëkkati ma rek teg ma côté. Ne ma: "Yow loo ma diw nii? Man lii ça m'a jamais arrivé."
Waa.
Man lii ça m'a jamais arrivé. Musuma gis nit rek ma excité wu nii, ma ne ko lii nga ma doon doyee. Moo tax ñëw naa. Paa bi ne ma: "Est-ce que doo ñibbi?" Ma ne ko: "Déet, li ñu commencé dañ koy yeggali ba mu jeex. Tey rek laa lay rey."
Waa.
Mu jóg sol jàllaabe yooyu noonu toog. Ma ne ko: "Imam, est-ce que doo ñëw ñu continuer?" Mu ne ma: "Non, non, merci madame." Ma ne ko: "Ah, lii nga ma doon doyee, comme daw nga, fay ma sama xaalis, damay ñibbi."
Waa.
Paa bi bu ñëwee sama place, bu toogee, daf may xool mu sëgg, ñemeetu ma xool.
Kon mu ngi ñëw ba léegi.
Sax wax ak man. Paa bi dama ko traumatisé, mi ngi ñëw ba tey.
Te ba léegi eggagu leen ci ñamante gi yéen ñaar.
Ñamante? Maa toog ci kawam rek mu yëkkati ma teg ma. Damaa toog ci awra bi, affaire bi dugg ba ci biir.
Kon kay yéen Waaw, waxuma la ñamante, waaye ñamante plus kay.
Paa bi yëkkati ma rek.
Man ko affaire bi dugg ba ci biir, vol direct nga la paa bi jël, vol direct.
Waaw, moo tax ma traumatisé. Mu tiit, mu ne ma: "Man musuma xam lii."
Ok.
Ma ne ko: "Eh, sama xaalis, damay ñibbi." Mu konte xaalis bi ba dolli. Bàyyi ma ma dem.
Waaw. Léegi.
Merci beaucoup. Wax ne ma wàccal.
Ah.
Dama sa élément la.
Waaw, waaw, sama élément nga kay. Nee na dul naa ba pare. Mayal sa morom yi ñu wax ne ma sonn man. Allo?
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ça va? Mun na doon, parce que day jaay boppam. Nit mun na doon client o. Nit ki ñëw gis la yow, bëgg laa takk, fekk gisoon na la ak sa copine bi, foog ne si, comme ni ko tubaab bi waxee, montre-moi qui est ton ami, je te dirai qui tu es. Waaw, loolu moom kenn mënu ko, peut-être laaloo takke woo de, waaye dañ lay boole waale ci loo bi. Dafa très attention, ma chérie. Allo?
My bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Maa ngi si jàmm.
Ça va, dindi live bi, ma chérie.
Man de, sama copain.
Dindi live bi.
Waaw. Dama demoon ci sama copain.
Waaw.
Dañu doon génn ni.
Merci Eva.
Mariage, matin, midi, soir, tu vois.
Dégguñu de, dindi sa écouteur yi nga def, ma chérie.
Allo?
Waa.
Dama doon génn ak sama copain.
Waa.
Proposé ay amour am. Mariage matin midi soir. À un bon jour, ma dem seen kër fekk ko ak jigéen ñu futteeku. Yaa ngi dégg?
Mu def tuunu neen waa.
Waa, ma egg gis leen dem sama yoon. Ci suba si mu woo ma, ngir Yàlla kaa ñëw waxtaan neeg nii, ma ñëw. Mu ne ma barkeel damay bàyyi kii. Yow rek laa bëgg.
Waa, Collé, Collé, pourquoi nga zirik foofu nag, Collé? Waaye yow mën ngaa dugg ci biir, yow tamit delluwaatal ci biir néeg bi. Collé, delluwaatal ci néeg bi, lii pour lan la? Kii mën na dugg rek génnaat te ñu duggaguñu ci. Collé, duggal ci biir néeg bi nga xaar ñu foofu laa wax, delluwaatal. Muy yéenam. Sa copain bi nan nga ko fekkee? Ñëw rek fekk ko tuur neen rek dem sa yoon. Doo xaar ñun ñu xool lu nekk ci biir néeg bi. Lan nga ko fekkee? Mu yéenam.
Dañoo fekk ñu tuuti di sëkk ba pare génn. Dañ doon sëkk, ma génn bàyyi leen fa. Ci suba si ma ñëwaat. Ma foog ne erreur la rek pour
Dangaa fekkee woon action bi wala dangaa fekk ñu action ba pare action bi?
Damaa fekk ñu action ba pare, suula ko ñu yëree.
Ngeen def ñoom ñaar ñëpp def tuunu neen di la xool comme ñaari ibu de moom.
Waaw.
Ok, waaw.
Waaw.
Mën nañ génn néeg.
Ma dem ci suba si ñëwaat, ma foog ne erreur la kes, ma bal ko, ma bal ko.
Waaw.
Balaa may dem, xale bu jigéen bi ñëwaat.
Waaw.
Léegi xale bu jigéen dafa ñëw dëkk si.
Waaw.
Andi ay valise am, andi bagage am yëpp ñëw dëkk si.
Ah, te takkuñu ko?
Takkuñ ko, te ay ñoo ñaar ay mbokk lañ.
Kon cousine am la.
Cousine am presque, mbokk lañ daal.
Mbokk lañ, waaw, ok.
Waa, léegi nag xale bu jigéen bi, est-ce que xam nga kii? Mu ne xam naa kay. Man ko kii sama far la. Moom mu ne ma génnal néeg bi. Man ko pour la ma génn néeg bi? Mu ne ma génnal néeg bi. Man ko man ma génn néeg bi. Mu ne waa génnal néeg bi. Man ko waa baax na. Ma abal leen néeg bi ci ngoon.
Kan moo la ne génnal néeg bi? Xale bu jigéen bi?
Xale bu góor bi. Yaa ngi dégg?
Xanaa ba ngay ñëw tàggoo, dangaa ñëw rek ne sarax mel ni gan ci biir kër, gan gu ñu invité wu.
Naa ñëw. Moom moo wax naa ñëw ñu waxtaan, ma baal ko.
Moom moo la ne nga ñëw, te ba nga ñëwee moom moo la ne nga génn ci biti.
Moom moo wax naa génn ci biti.
Ah, kon yees.
Bi ma pare, xale jigéen bi woowaat ma, mu ne ma kaay ñu waxtaan. Ma dem seen kër pour waxtaan, xale jigéen mu ne ma duma dugg néeg bi. Ma ne ko waa baax na. Maag yow fu ñuy mujjee du baax.
Waaw.
Xale bu góor bi de dama ko def.
Waaw.
Dama ko yóbbu ci sëriñ, liggéey ko ba mu ni toot.
Ah.
Tey mu ngi mel ni ci man comme xaj. Chaque jour sama buntu kër, tuub bu ne tuub na ko, wax ju ne wax na ko. Ma ne ko yow, pare naa si yow, te yow di nga topp sama ginnaaw. Dàkk na xale bu jigéen bi ci biti.
Eh, mën na.
Man rek.
Sëriñ bi mën na.
Dama ko jàpp, xale bu góor bi chaque jour day ñëw fii. Woo ma matin, midi, soir, baal ma àq. Léegi xam nga lan la décidé? Mu ne ma dinaa ñëw waxtaan ak sa yaay takk la. Ma ne ko déedéet, bul ñëw, man damaa pare si yow.
Le
Jàngagul. Day jaay wuy rek, maa ko gën a nekk wuy foofu.
Yaa wuyu nga kay, ma ne ko wuy ma, yow doo wuyu sax, bànni nga waaw, parce que wuyu bànday baayam. Wuy ma Collé, ñaata at nga am?
19 ans.
Eh, Collé de, bis boo amee 30 ans réew mi wàcc. Yow de, le 19 ans.
Daf may jaay bandi.
Ah.
Daf may jaay bandi, moo ñëw seen kër, moo may dàq ne xaj.
Mu mer loola.
Nga xam ne jàngagul de.
Barke Rasulullah, munul na laajte du ñuy bandee ñëw. Eh.
Moom xam na ma tey maa ko gën a nekk wuy, waxoon naa ko loolu bu yàgg, man ko saa yoo décidé di ma bàyyi, xamal ne yow sa àdduna yaa ngi ko risqué. Mu foog ne damay foo, moom xamul.
Waaw waaw.
Pare gu ma si moom de kii.
Te pareegoo ci moom nii?
Jàpp bu mu dëgër.
Ah.
Pare gu ma si moom.
Collé, loo ko naral?
Xaajagu ma sax.
Looy waajal yow?
Dootul gis sax yaayam, waxuma la keneen.
Ah.
Dootul gis sax yaayam, waxuma la keneen.
Luy loolu?
Yaayam sax bu ko gisee day énervé, waxuma la beneen jigéen.
Te loolu yëpp ci liggéey bi nga ko def ba.
Defaguma ko, des na.
Attends Collé, attends, attends Collé, déggaguma la de.
Loolu des na, ñëwagul. Ci laa nekk.
Collé, yow yaa pare pour liggéey ko, pour dëddale ko yaayam aussi?
Bu mu gis ne moo énervé.
Waa Collé. Collé mer nga nag. La ilaha illallah. Ah.
Lu mu def nag?
Waaye je comprends li mu def, waaye li yow it fa sa fayu saf na de.
Ah, ndax ma ni ci bitti ni xet deux fois, seen kër yëpp seede, dinaa bàyyi kooku noonu.
Collé, waa Collé, Collé, xel mi foo ko jëlee? Sëriñtu gi nga sëriñtu, yow yaa dugal sa bopp, demal sa bopp ci sëriñ ba, wala dañ la ko présenté? Parce que man je suis choc
Maa demal sama bopp. Ku ko liggéey sama xarit la, maa ko woo, ma ne ko diw sam diw def na ma nii, metti na ma loolu. Mu ne ma t'inquiète pas, yow lu la neex lay def, loo bëgg. Man ko na ma topp ni xaj, mu ne ma loolu lay am, lu mu la lay def.
Tey jommi naa nag, tey moom xaw ma kañ laa choc baarul, mais tey je suis choc baar. Collé 19 ans la am de, je vous rappelle que ne Collé 19 ans la am, lu am jom moom daal. Instant yi waa ji mu ngi koy topp comme xaj ak maître am, mu ngi koy gololoo di ko def, waaw, def ko golo gu ndaw daal, def ko xuusmaa ñàpp fu mu ko ne toogal ak juga ah.
Man mi la defoon ko lool, dima def lu ko neex, bu ko neexee woo ma, may bàyyee ko noonu, man maa koy woo di ko ci.
Waa léegi Collé, nañ waxtaan. Yow léegi def nga ko lu métti lii, est-ce que côté yaay bi noonu doo ko xaw a zirig rek, nga baal ko côté boobu, nga libéré?
Zirik, zirik moom, zirik moom daf maa dàq ni xaj.
Waaw, mais dàq na la, def nga ko mu topp la comme xaj ak maître am, léegi mu ngi lay topp comme xaj ak maître am. Collé nag, côté yaay ji nag, zirig ko nag, Collé.
Mun naa am mu nobaat beneen.
Te yow daal boo deful lool rek, yow boo tëddee doo nelaw.
Bu nobaatee keneen nag?
Waaw, mais bu nobaatee keneen, c'est bon. Collé, fayu nga, fayu nga, mais fayu day jeex nag, wax dëgg Yàlla, fayu day am.
Loolu day neex, loolu day neex. Man waxoon naa ko bu yàgg de, ba ñuy génn laa ko yow dugg nga ci loo xamante ne ci génn de, bul xalaat benn jour trompé ma. Mu ne ma waaw.
Ah.
Ma koy topp di ko woo, di ko nemmeeku, di xool ci lan la nekk, topp ko ma génn. Sama yaay ci xam ko, sama yaay tere ma ko ma bañ, ñëpp tere ma ko ma bañ, ba sama mag bu jigéen di ko woo, di ko woo, di jooytu, bàyyi kii, mu bañ.
Collé mi mer na de.
Ma topp ko.
19 ans.
Ma topp ko, mu may dàq, mu may def lu ko neex, day yomb.
Collé, yow yërëm naa góor gu la nar a takk de. Collé, yow de bu yeboo góor buy ñëw ci yow na régler peccam ci mboroxe mboroxe, parce que àttan nga ko sax liggéey mu yomb. Yow Collé, waaw, mën nga def loolu, yow mii am nga fit.
Ma ree de, mais waaye dina sonn de.
Eh, waaw, kon yees Collé, ma ne ko kon yees Collé, mbaa man mii sax dooma joobaale. Wàccal Collé, wàccal.
Mënuma loolu.
Ne Collé wàccal ba man mii sax nga ba pare. Collé dangiiral, Collé, Collé dangiiral, mën a tontu. Ah, wax na daal. Collé mii na ko ay mbokkam gëstukat. Collé mii départ na de, Collé mii départ na. Allo? Man de je suis choc ba. Allo? Tey laa waaw. 19 ans.
Allo.
Oui.
Maa ngi fi.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Maa ngi daa am kaa bu ma bëgg a wax.
Waaw.
Man daal daa am benn waay bu may jël, dafa am ci wax.
Ko sama xarit, dindil écouteurs yi s'il te plaît.
Allo.
Waa kay, ñu ngi lay dégg waa.
Daa am benn waay bu muy génnal. Daa am jabar. Mais instant yi ma jëkkër ñoo nekk.
Plainte allo? Eh. Musta am.
Oui, maa ngi des.
Oui.
Ki génn nii daf ñoo yàpp. Moom moo ne la tawoon su la digloo ba pare di mu bàyyi la nga wax. Léegi moom mu diglu ñu ba pare, bàyyi la nga wax ba pare mu wàcc. Ne ciy seet ñi toll diggante ki tas yaakaar nan la ko nit ma ne.
Wàccal.
Lii nan la ko nit ma ne du ci doomu aadama nan la ma nee nii.
Baadoo la.
Ka cay xas waa xas gi pour lan la?
Allo.
Allo.
Allo, ma bestie.
Oui, bëgg ngeen
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah. Kaa bi de bu ko fi waxoon, barke alxuraan karim, live bi bu paree, bu ma paree, ñëppay taal live di ko kaa. Barke rasulilah, bu waxoon kaa bi nii, ñëppay taal live di ko di kaa. Kooku musta am bu ñëw sax na dem. Allo.
Allo, oui, ma bestie.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Bon, dafa am lu ma bëggoon wax, comme ça conseil ma ci.
TikTok ñu ngi 2 millions te seeni nawle lañ. YouTube, TikTok ñu ngi 2 millions, yéen a ngi ci 1100 et quelques personnes yu toog di seetaan live bi ak ñi nekk ci suuf di seetaan, amuñu sax 1000 like. TikTok 2 millions de like. TikTok ñu ngi si 10 400 personnes, yéen 1100 et quelques personnes ak ñi toog ci suuf di seetaan. Du ngeen tapoter? Seeni nawle la, ngir Yàlla, ngir Yàlla. Waa ma chérie, baal ma, ça va?
D'accord, ça va, ma bestie. Man dafa amoon sama benn copine boo xam ne damaa teg ak moom benn deal.
Waaw.
Ma ne ko léegi ma jox ko sama numéro jëkkër, ma ne ko dama bëgg nga doxaanal ma ko, nga xool ma waa ji ba xam dina cëpp daal.
Waaw, mais xarit, fayal ventilo bi, tàngaay rey la ba kaa bi jeex, ngir Yàlla.
Waa xaar.
Voilà.
Allo.
Parfait, léegi dindil haut-parleur bi ak écouteur yi, nga wax ci téléphone bi ñu dégg la, ngir Yàlla.
Allo. Léegi baax na.
Waaw, léegi c'est bon, ñëwal.
Waaw, léegi ma teg ak moom benn deal, ma ne ko danga may doxaanal waa ji, nga xool ma ba xam dina cëpp daal.
Waaw.
Léegi mu jël numéro waa ji doxaan ko. Li mu ci gën a surprendre mooy waa ji le même jour la d'accord. Le même jour bi mu ko doxaanee, même jour boobu la d'accord.
La d'accord, waaw.
Waa, ni ko léegi dama lay seet si.
Waaw.
Xale bu jigéen bi nag, affaire bi daf ko kii woon, xawoon dérange, parce que dafa ni ma comme que lii dil la, nekkul dama ko bëgg wala dara. Deneen daf may seet si. Ma ne ko nangul rek nga xam moo fu mu jëm ak yow. Mu ne ko waa léegi, mu ne ko xale bu jigéen bi mbaa xam nga ne man dama marié. Kooku ni ko waa amul problème, man dama la gis rek bëgg la genre. Mu dem seeti xale bu jigéen bi ñoom ñaar. Léegi xale bu jigéen bi da ko proposé ni ko comme que fan yi dëkk bi dafa tàng, dama bëgg ñu dem piscine wala hôtel genre yooyu.
Waa tey mu neex nag, tey fii wàcc waa.
Te li ma jaaxal si xoolal, même pas une semaine de relation, ma bestie.
Waa.
Affaire bi daf ma jëlee kaw. Léegi neen xale bu jigéen bi bu ñu demee ay plage, piscine yooyu noonu, endroit milieu public la daal. Nañ dem fu calme foo xam ne mën a yore ñoo fay nekk. S'il le faut sax ñu génn dëkk bi.
Waa.
Léegi nag instant bi man li ma choqué daal mooy maanaam dama war a topp cas bi wala ma arrêté deal bi banaa leneen di si dikk, parce que man waa ji moom xam naa ne day doxaan, parce que jàpp naa quatre fois ak jigéen bii. Dama ñëwaat bëggoon xoolaat ba xam bàyyi na wala bàyyiwul. Li ci waa ji ba tey bàyyiwul.
Xarit, kon kaa bi fii la yem. Xarit, ngir Yàlla, kaa bi fii la yem.
Non, damay laaj conseil ba xam damay poursuivre cas bi, topp ko wala ma arrêté.
Topp ko, après nga ñëwaat.
Waaw, d'accord.
Non, bul sax yàgg fii, demal nga topp kaa bi. Ayca, ayca, demal nga topp kaa bi nga andi ñu suite. Pourquoi? Allo, allo.
Oh.
Oui.
Oui, ça va?
Ça va et toi? Ah, di ñëw di perdre temps te war a topp kaa bi ba xam fu sa jëkkër di mujjee ak sa kii bi. Loo fii def laa xamul. Ñëw bi nga ñëw fii ban sens la am? Demal nga topp ji kaa bi, après nga andi ñu suite bi. Bu ma fonto ah. Comment? Baal ma xarit, ça va?
Ma bestie.
Oui, ma chérie.
Man de dama yor institut de beauté.
Waaw.
Mais genre ay.